Ba muy liggéey gisante ki mu bëgg. Ñu bëgg a sëy ci farata ak sunna. Jee Astu constaté, contesté loolu. Ami Diouf mi nga xam ne moo jur xale bu jigéen bi ak baayam Abdoulaye Jiba ne dañuy def li leen sunna may, mooy maye seen doom ginnaaw bi mu gisee ku mu bëgg. Mu naxanteeg moom ba delloosi ko, delloosi bu ñaaw bu jaaxal àddina. Ba tey am na ñoo xam ne dañu foog ne lii du dëgg, ay film la. Li gën a yéeme muy question bi nit ñi doon laajte mooy xale bu jigéen bu em ni Astu Jiba, nan leen la mën a indee ba Sénégal te xamoo foo jëm? May wax ne nan ngeen di def ak population bu am télé di seetaan politicien taxaw télé di seetaan politicien taxaw di leen fen bañ télé di seetaan politicien taxaw di leen fen bañ fal ko. Nan ngeen di def ak population boo xam ne dañoo am xel toog di seetaan, ci seen biir seetaan ñu am télé am lépp, politicien toog ci télé bi di leen fenal bañ gëm ko fal ko. Mooy ne doomu adama bu la xasee ba wóolu rek mën nga koo def lu nekk. Nan ngeen di def ak jigéen bi jàng ba am diplôme, góor nax ko ba takk ko, mu fexe ba génn ci góor naxaat ko takk ko. Nekkut ne jigéen ñi dañoo amul xel, wallaay am neen xel, dañoo gaaw a joxe confiance te xam ne nit matul. Bim ko jëlee yóbbu ko aéroport, daf ko dugal lounge ci biir tubaab kese, xamut fu mu jëm. Mu def check-in bi, def lépp ba nga xam ne ñoom ñooy ñu war a mujj ci avion bi. Mu daw na ko neen dem kaa ñu dem. Boarding pass rek ngay wane toog fam toogee ci li xale bu jigéen bi wax, mu yëkkati ñaari garab jox ko ko mu naan, di nelaw, yaram bi di tayal, xamut fu mu ne. Jékki-jékki na bi mu yeewoo dégg ñuy làkk olof, mu jékki-jékki ñëw fekk boppam ne mu ngi Sénégal. Bi mu jàkkaarloog tànta ji na ko: "Tànta, fii nga ma indi?" Mu ne ko: "Waaw." "Sa ndey ak sa baay den ma bëggoon a wor, waaye dinaa leen jàngal nan lañuy wore." Ba tey waxu ko dara, yóbbuwut ko ci ndeyam ak baayam, mu sànni ko kër nijaayam Parcelles ba pare naan ko: "Wax ma baal naa la àq tànt, yow defoo ma dara, yar nga ma mës a wan, respect nga ma mës a jox, lu ma la mës a sant def nga ko, fu ma la teg toog nga fa, su ma la noppiloo noppi nga, bu ma la bàyyiloo bàyyi nga. Waaye sa yaay mi ma bokkal benn ndey moo ma bëggoon a wor, sa baay dugg ci ñoom laay defanteel ba indiwaat la, waaye yow defuloo dara." Muy lu metti nag. Xale bu jigéen bi dellu, ndax li gën a metti te nit ñi duñ koy bàyyi xel mooy problème psychologie. Imagineel nga tëddoon sa ay guddi ci Amérique, yëguloo lu mooy benn jour ñëw na rek ñu delloo ji la Sénégal te xamuloo foo jëm ak ci loo nekk. Lu méttee noonu yàlla nañu ump, waaye xol bu bon boobu nit war a mën a am ba def ko moroomu doomu aadama, rawatina koo bokkal, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo. Man dama gëm ne nattu la. Yàlla dafay nattu jaam. Lii nag bi mu xewee, Moom Jee Astu mu am lu mu def. Lan la def? Mooy wër di menacer nit ñi, wër di xas nit ñi, kenn ku ci nekk mu génne la lu ñaaw. Mbokk yi, ku génnul def interview bu rafet ci moom, mu ne noonam nga, saaga la, xas la. Bi loolu yëpp weesoo nag, géwélam yu ñàkk personnalité yi. Géwél lu am personnalité la, lu baax ci société la, géwél lu riche la. Waaye ci biir géwél ñi am na ay doomi xaram, ci biir géwél ñi am na ay imbécile, ci biir géwél ñi am na ay vaurien. Géwéli doomi xaram mooy lan? Mooy géwél boo xam ne su mbaax tegoo alal tegu, mu jël alal bàyyi fa mbaax. Géwél boobu doomi xaram la. Géwél mi wax mënta sotti, mu fay ay influenceur mënta sotti, ndax jëf ji moo ñaaw ñaaw boo xam ne is undefensible, maanaam du lu nit mën a défendre. Maanaam jëfam ji, balaa ngay xam ne neexut a défendre, nga bëggoon a théorie théorie ba baaxal ko ci bëtu nit ñi. Maanaam boo bëggoon a baaxal baaxal lam def ci kanami nit ñi, coono gënu koo métti. Comme géwélu ripaas yi wax neen ba sonn, askan wi jàpp fi ñu jàpp. Fan la askan wi jàpp? Mooy ne lu baaxul baaxul, te lu baaxul duñ ci mës a ànd. Ñépp yërëm xale bu jigéen bi. Lan lañuy xeexal xale bu jigéen bi? Mooy masawu ko psychologiquement, ñaanal ko sëyam bi dem ci jàmm, ak xam mu jot ko ki violé droit am, jàkkaarloog justice. Ci lii la dem nag ba man mii nga xam ne kenn duma saaga ndey, mu yóbbante ma saaga ci audio ba pare ne moom moo ko wax te dina génnee ku ñu dàqa live. Jee Astu Sare, ma bëgg la xamal ne ku ne war naa saaga ba mu des yow. Yow saaga jàpput la ci sa ndey, saaga jàpput la ci sa baay, saaga jàpput la ci sa jikko, saaga jàpput la ci sa doxalin. Xam nga mbokk mu bon moo tax kenn bëggatut a bokk ak kenn. Sa maam, yal na Yàlla jéggal ko ci àllaaxira gamu ne te yërëm ko. Ku baax la woon. Tegtali mbaaxam mooy njaboot gi ko Yàlla may. May na Géy, Faatu Faasa, Biraan Faasa, Xadi Faasa, Adama ak Awa Faasa, Aji Faasa, Sidiya Daabo, Ndey Daabo, Samba Daabo, Karim Daabo, ñi ñëpp sa maam moo leen jur. Xadi mi ngi dund, Sidiya mi ngi dund, Samba ak Karim ñu ngi dund. Kon xam nga mbokk gi nga bokk rekk ni mu yaatoo, waroon nga rus mbokk gi ba doo fekk ku moom làmmiñam, licence ko ba mu baax, toog saagawut la, nga dugg ci ndeyam ba ca àllaaxira di ko saaga. Loolu bu fekkoon ne am nga xel, boo tàggu woon say mbokk sa doo ko def. Ni ma saagaa nag, duma fayoo noonu. Lu tax duma fayoo noonu mooy loolu xamadi la.
Seen lëfal ndey ñoom ñoo damay katt seen ndey. Non, loolu xamadi la, loolu du saaga. Kan la mooy saaga bu ñu yoonatee soo amee sa yemale ci ñi ngay dundal, ñi lekk sa ripaas, waaye du ci man. Sa ripaas ñi koy lekk ci ñooñu nga koy yemale, waaye du yegsi ci man. Xam nga sa ndey may na géey li mu sul ci doom, waxuma ñooñu, waaye gis nga bi mu taawloo Aziz Dieye, soxna Sare la ci teg, teg la ci yow Jee Astu Sare, teg ci Jaara Sare. Njaboot gi jeexu de, du konte naa Jéey ak Sare muy ñaari góor. Mu teg ci Ami Juuf bu jur Astu mii nga def lii, du santul Juuf, muy ñett. Mu teg ci Mari Jeey, Pape Jeey, Vieux Maysa Jeey, Alaaji Jeey, Baye Zal Jeey mi nga jaarale Nicaragua ak Baali Jeey mi nekk sa kër. Kon xam nga yow saaga ndey waru la. Fii mu nekk benn ndey nga saaga, waaye tey suma fayu bi may fayu li nga, tey suma fayu bi may fayu li nga, tey suma fayu bi may fayu li nga saaga suma yaay, ñi ñëpp den ciy bokk. Mais duma wax sa lëfal ndey de, loolu du saaga. Walay wan mag su xamadee ba ñàkk lu muy def ba dugg ci xale boo xam ne mën nga koo jur di ko saaga ndey, lan mooy conséquence bi? Sàmba alaar ak kumba alaar gi nga nekkee ci àll bi, bu Yàlla rek taxee kenn ci gën a yeey mooy Aziz Dieye mii sa taawu ndey. Nga ne woo yaay da nga jëndal sa yaay kër, sa yaay feebar ba génn àddina, ñi war koo miraas, nga ne kenn du miraas kër gi, yaa ko moom. Yëkkati sa 10 doomi yaay yi, ku ne nga jox 100 000 francs. Aziz mii di sa taawu yaay dëkk fa, da nga xëy bis rek génnee ko kër gi, ne du nit ku baax, bandi la, du dëkk ci kër gi. Mu dem luwe pukusa Kër Massar ci wetu pharmacie Jal Diop, ci kër gu koñ boo xam ne yaa ngi fa am kër gu ne xambalang, sa mag, sa taawi ndey, nga génnee ko sa kër yaay ginnaaw bi mu gaañoo, muy luwe fu mu dëkk. Ban doom ju baax mooy may ndeyam kër, ndeyam dëddu àdduna, mu nanguwaat kër gi ba mu génne taawu ndeyam? Ñu dëkk Kër Massar xam ne Aziz Dieye sa taawi ndey dafay luwe. Maa ngi photo kër gi, maa ngi vidéo néeg bi ci wetu pharmacie Jal Diop. Soo amoon honneur bu sa yaay du génn àdduna nga génnee taawam. Ku toroxal sa taawu ndey, toroxal nga sa yaay. Soxna Sare mi ci topp, topp ci sa taawi yaay. Ku dem arrêt 42 gàddaay fii di nga ko fekk mu ngi toog di jaay laket, di jaay ay soccog yu sew sewaan yooyu. Nga ubbil ko vaisselle muy jaay, doxul parce que vaisselle yi dañu seer, fere ci lu mel ni 30 millions. Nga nanguwaat vaisselle yi jox ko sa géwélu ripaas yi, ñoom xam neen seen bopp, ñu koy jaay artiste yi, nga sédd leen ci xaalis bi, lekk ko, sànni sa mag. Koo bokkal benn ndey nga tane ko. Vaisselle yooyu artistes yu bari ñu ngi ci jënd, moom la ñuy teg, ñu ngi koy wane télé. Mbenn jaataa jiite woon njaay mi ak ki ma bëggut a tudd. Kon da nga toroxal sa taawi ndey, teg sa ki topp ci moom. Ku dem arrêt 42 bi fii gàddaay fekk soxna Sare toog di jaay ay lekkatam ak bagage yu sewam.
Palaasam bi boo ko dajalee matut 75 000. Loolu yemut ci de, nga yónni ay nit. Yow yaa topp ci soxna Sare, Jaara Sare moo ci topp, mu nga Italie toog jàpp njàmburam màndu. Ngay yónni ay faux compte, ñu koy saaga di ko xas. Commentaire bu ngeen romb ñu ne Jaara Sare dafa bon, Jee Asto nekk ci ginnaaw di toroxal sa sœur. Ku la deful dara, lijjantiwut la, mu ngi ci boppam, buggut a xam sax lan nga am ak loo ñàkk, moom yoonam nekkul ci yow. Waaye yow yaay koo xam ne ku defut li nga bëgg ak lu la neex, kooku du am jàmm sa loxo. Nit ku baax du ko mel, rawatina ci biiri mbokkam. Nga demati sa biir néegi ndey ba tey. Ami Juuf mii nga def doomam lii ba mu indi coow lu rëy li ci àddina, musoo ko respecté, musoo ko def nit, ndax ni nga doxalanteeg moom war na àddina fan nga ko teg. Kenn du am sa mbokk moo bokkal ndey nga yóbbu doomam ba Amérique. Nga toroxal ko nii ci digg àddina ba pare wane ne maa tey, di ko menacer, di ko saaga. Ku xamutoon seen diggante, li nga jëf ci àddina rek wane na seen diggante. Ba tey génnuloo sa néegi ndey de. Marie Dieye mu ngi nii di luwe, di am problème mu luwaaye, di toog ak ngorom. Ku doon saraxe, boo rombee Marie Dieye sa sarax du nangu. Ngeen bokk benn ndey. Ñu ne yow yaa teral sa néegu ndey bi yëpp, yaa jëndal ñëpp kër. Sa mbokk yi bu ñu déggee lii, nan nga leen di xoolee? Nit ñi dëkk ak sa ay sœur xam ne ñii yéen a bokk ndey, ñu leen di dimbale, ñu leen di ñaan ordonnance ak dépense, lan la ñuy wax? Sénégal fen fi yomb na, dëggal say fen moo fi jafe. Waaye kum neex indi ay nit ñu duulal la ne yaa bind Yàlla. Nit waxut fi daal sëriñam moo gën alxuraan, loolu du problème, loolu du benn problème. Mais wax ci télé ba pare nit ñi gis la, la nga waxoon muy dëgg, looloo jafe ci Sénégal. Waaye toog rek ñu waxal la lu baax yomb na. Aman géwél yi teewuñu na ma borom Gambia te aw ma fa sax kër. Tey nga xool ko mel ni Pape Dieye, fulla gu mu fulla, fayda bi ci moom, personnalité bi ci moom, ak bañ a martaat moo tax mënu leen a jubbo. Bi nga jëlee xale bi fa nga ko sànni keroog bi may live invité mam Astu Dieye, Astu Jiba, loolu daf la métti, nga ne waru ko woon a defee këram. Yow yaa moom nit ñi. Pape foo ko fekk mu ngi liggéey. Vie may sa góorgóorlu ba nekk enseignante, ba tey yaa ngi koy exploité, mel ni yaa ngi koy dimbali. Waa ku xeeb say mbokk, keneen koo fonk am na lu tax, ndax fonkaange ak cër dëgg doomu aadama mënut koo jox ku mooy mbokkam ak nitam. Baye Sall moom moo gën a wayadi, moo gën a ñàkk fayda ci àddina. Ponkalu góor bu em ni moom nga jaarale ko Nicaragua, muy yónni nit ñi vocal, ku ne mu saaga. Gis nga biiri mbokk, saaga ndey du ko faj. Jee Astu Sere, ku ne moo war a taxaw ne sa ndey moo gën ndeyam ba mu des yow. Ku ne moo war a taxaw ne suma bàyyee gën sa baay ba mu des yow. Xam nga sa ndey, xam nga sa baay. Xam nga sa ndey, xam nga sa baay. Yaa ngi doon wax ci man nga ne man awma kayit.
Ma ne la dangay fen. J Astu Sare, let me say this in English to make it easy in case you want to go to court. I, Sheikh Ahmed Cissé, is willingly saying J Astu Sare do an arranged marriage with one Baba called Darren in the state of California in order to have her citizenship. Wax naa ko ci anglais. Dama ne man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi wax ak xel mu dal ne yow J Astu Sare danga fay watkat bi nga bokkaloon salon Darren pour mu defaral la kayit. Moom nga sëyal. Jamono bi mu lay dugalal kayit, yaa ngi sëy ak sa jëkkër, mu ngi nekk Italie. Nga dem ba am passeport, nga divorce ko, indi sa jëkkër ci dëkk bi. Man maa ko wax. Maa ngi Amérique, demu ma, génnu ma. Bu fekkee allégation si fen la, danga may woo tribunal, ma wuyu si la. Kon yow xasta ci kayit waru la, wax nit amoo kayit waru la. Yow bis buñ la gëstoo delloo sa ndey, na nga delloo Astu Jaba ngay delloo Sénégal. Bu ma déggati sa làmmiñ ngay tudd kenn nan ko amoo kayit. Yow amoo droit bi, ndax yow da nga fen système bi, da nga duul système bi, da nga tappale système bi, def sa arranged marriage. It is illegal in this country. Man Cheikh Ahmed maa ko wax. Yow J Astu Sare, I am addressing this parole to J Astu Sare. She faked the system. She do a arranged marriage in order to have citizenship and to bring her husband, who is the biological father of all her children. Yow sa bàyyi doom yi bi ngay sëy ak moom mu nekk Italie, mu jur sa doom yépp, yaa ngi def sa arranged marriage ak Dayran. Kon yow J Astu, bu nit di wax ci kayit ci Amérique, yow da nga war a tëj sa lëf. Yow waruloo wax, ngay mel ni mongol bu rate. You shouldn't utter a word to discriminate or to belittle anybody when it comes to papers. You don't have that right. Ñi am droit bi, yow bokkuloo ci. Beneen bi ci tegu, Tayba Sare ñawkat bu mag la woon Sénégal, ñëpp a ko xam. Moo daan ñawal dignitaires yi ak sëriñ si. J Astu, xam nga ku la sa baay tuddee? Soxna Astu Kan mi jur Seex Tijaan Si Al Maktoum leen la tuddee. Bépp barke bu nekkoon ci moom ak jikko bu rafet, jëluloo ko, nga jël gën a bon. Nga jël li gën a bon, moomale ko sa bopp. Ñi xam Tayba Sare te nekk ci àddina yépp xam nen ne daf daan màndi bay wadd ci mbedd yi di puub boppam. Yemut ci ki bokk ak sa yaay ndey ak baay, ki bokk ak sa yaay ndey ak baay, bi mu nekkee xale, li ko sa baay doon bëgg a def mu ngi fi. Xale bi di dawee Pikin ba Géejawaay, cardiaque boobu moo ko rey, mu deeyee ndaw. Yow saaga ndey war na la. Yow doomu Tayba Sare waruta tiim nit di ko xas naan suma bàyyee gën. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Wax kan fi ma toog, sa baay da daan màndi bay puub boppam ci mbedd mi.
Tayba Sare taawam ki ne ma waxee fas lan la sa baay def ba mu jaar fa doon jigéenu mbedd ba am tubaab, tubaab bi yóbbu ko France. Bi mu demee France, lu mu def? Jël marto dóor ko goroom mu dee, ñu tëj ko kaso ba génne neen ko, tëdd na penam. Yow jaguloo, sa famille baay jagut, sa jikko jagut, nga toog ci internet bi di saaga nit ñi. Xamul tax doomi xaraam mën a saaga. Yow sa baay, waxuma la màndi gi, waxuma la lim bëggoon a def say tànta, nga xam ko ma xam ko, mais taawam bi mu jur la ko def. Taaw bi fa la nekkee jigéenu mbedd, am tubaab, dem France, jotee gorom lu ndaw, dóor ko marto mu dee, ñu tëj ko penam ba mu génn, mu nga toog France. Ki ne Sare ji Astu Sare ñoo bokk baay, Tayba Sare seen baay. Yow saaga ndey waru la, saaga baay waru la. Ñi war a saaga, yow yaa ci war a gën a mujj. Ji Astu, dama la bëgg a laaj ñaari question. Ñaari question laa la bëgg a laaj. Li ko commencé le 28 février ba le 28 février 2021 bi Aji Faasa gaañu, ba le 14 décembre 2023 bi Fatou Faasa gaañu, diggante ñaari at yi, déglul bu baax. Aji Faasa gaañu na ci le 28 février 2021 la génne àddina, mook sa ndey bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey. Ok, le 2 septembre 2021 Biram Faasa dee. Le 22 mai 2022 Adama Faasa dee. Le 28 mars 2022 Ndey Daabo dee. Le 14 décembre 2023 Fatou Faasa dee. Lan moo leen rey? Gis nga li leen rey moo téye Abdou Karim Njaay tànkam yi ba mënta dox, mu nekk ci puus-puus. Saa yoo demee Sénégal doo nangoo taxali ko xale bi, te ndeyam a ngi noonu sa boor nga teg. Yow Yàlla moo la doon weer, mais xam ne ne mer mënta tax nga takkee nit Amérique yóbbu Sénégal. It was deeper than that. Mbon gi gënoon na mbon loolu. Ci ñaari at ñi ñëpp dee neen. Abdou Karim Ndiaye mi ñu dippee Abdou Karim Dabo mu ngi ci puus-puus toog. Lan moo ko teg ci puus-puus bi? Lu yóbbu tànkam? Lu rey say tànt ak say nijaay? Damay laajte rek. Lan moo leen rey? Lan, ana fan leen dem? Lu leen yóbbu? Dama la wax tur, wax la dat, làmbatuwuma. Le 28 février 2021, Aji Faasa mi bokk ak sa ndey benn ndey dafa gaañu. Le 2 septembre 2021, Birane Faasa dafa gaañu. Le 22 mai 2022, Adama Faasa dafa gaañu. Le 28 mars 2022, Ndey Daabo dafa gaañu. Le 14 décembre 2023, Fatou Faasa dee. Abdou Karim Ndiaye tëdd ci puus-puus. Lan moo leen yóbbu? Yow boo gisatee kuy saaga ndey Jee Astu, di nga tëj sa gat gi, doo saaga. Xamadi gi la dugg ak bew ak réew gi la dugg, danga koy yemale ci ñi ngay dundal, ñiy lekk sa ripaas ak ñi la soxla. Waaye boo ko jàllalee ba indi ko ci man saaga ma, duma fi nekk naan tey ma katt sa ndey ak sa lëfal ndey, loolu du saaga. Mais di nga dégg loo musta dégg ci àddina. Yéen ñëpp yéen a ngi may déglu nag. Gis nga salon Jee Astu bi dina dem under investigation. Ami Njaay, yaa ngi may dégg. Seynabou Diouf Ba, yaa ngi may dégg. Ndey Aram Fall, yaa ngi may dégg. Mbeen Sare, yaa ngi may dégg. Astu Jiba moom ñibbi na. Génn leen foofu ngeen dem seen yoon. La cay topp moo cay topp. Jee Astu Sare, Ndax di nga mën a yëkkati kaamila Alxuraan waat ne dooy mar lëf, du ñuy mar sa lëf li, ba tax ngay jël say otoog say teranga di ko may say moroomi jigéen di bàyyi sa mbokk? Question la. Ndax di nga mën a waat ne yow doo mar lëf, duñ la maral lëf, ba nga jël ay oto ak ay teranga di ko jox sa moroomi jigéen, bàyyi say mbokk? Boo demee Dakar di fanaan ak ñoom seen kër yi, du ngeen tàqale ko. Lu waral loolu? Ak ndax mën ngaa waat loolu? Doo mun a nekk ci mbon nëbbatoo mbaax te Yàlla du la weer. Dama ne Jee Astu Sare, man Cheikh Ahmed Cissé, ma ne ndax di nga mën a yëkkati kaamil waat ne yow doo markatu lëf te duñ la maral sa lëf li? Ndax yow ci góor rek nga yem ba ngay jël say oto, sa ay teranga di ko may sa moroomu jigéen yu war a liggéey ni yow, di leen defal loo dul defal sa néegu ndey ak sa néegu baay? Ku kepp sa lëf ba nga saw, boo ko mayee oto wàcc nga. Su beneen yoonatee bu ñuy saaga ndey, yow di nga romb yaayi Cheikh Ahmed Cissé. Kenn duma saaga ndey dem tëdd nelaw. Jox injustice, yow nga bëgg maa def objectif, ëlbate ko romb ma ba jéggi ñëw suma yaay. Loolu pour lan la? Sénégal, dama leen di laaj, ban jeeg bu baax bu rekle bu nekk Amérique mooy am alalam su ñëwee di ko jox moroomi jeegam? Te xool leen ñan la koy jox, ban rumeur ay daw ci ñooñu. Ngeen connecté duti xam li ma bëgg a wax te waxuma ko. Jee Astu Sare, Ami Njaay sa mbindaan la woon, nga ne danga ko indi Nicaragua, dina koy taggee, mais li ci xew waxoo ko. Ami Njaay dafa ñëw Nicaragua. Gis nga, Yàlla dafa mën a fay. La Yàlla man mbir mu xew ma gën cee gis Yàlla. Rek la nga sa bopp Amérique balaa sa jëkkër di ñëw, dëbb nga dëkk bi ba mu mokk. Yàlla waxu la dara, Yàlla waxu la dara. Nga dem ba Sénégal indi sa mbindaan, def sa fake marriage, indi sa jëkkër. Yàlla àtte la, mbindaan bi di tëddee sa jëkkër lu neex, nga di ko njortu dem ba xam ci dara. Mbindaan bi mënta bàyyi sa jëkkër, sa jëkkër mënta bàyyi mbindaan bi. Nga demaat Sénégal indi jëkkëri mbindaan bi pour mucc, jëkkëri mbindaan bi ne fi, sa jëkkër ne fi, muy laalanteeg mbindaan bi. Nga génnee sa jëkkër 6 mois kër gi, ba pare di ko menacer pour yàq ay kayitam. Ami Njaay moomu sa salon bi nga toog, yaa gën a xam ne mu ngi tëddee sa jëkkër lu neex. Yow xam nga ko. Yow xam nga ko bu baax. Moo tax nga indi jëkkëram pour mu mucc sa jëkkër. Lan nga nekkee woon Amérique ba Yàlla fayee la loolu balaa sa jëkkër di ñëw? Lan nga nekkee woon Amérique? Moo tax nga sonn ci sa jëkkër ba mu ñëw. Yàlla na la waa baax na, indi nga sa jëkkër. Mu ne waaw. Mu ne demal indi sa mbindaan. Nga indi, Yàlla dogal seen diggante ñuy dëbbante lu neex. Parce que yow ku la xool xam ne safuloo, jekkuloo, mëtuloo nit. Moo tax nga authoritarian. Foog nga ne sa def mooy tax pour nga mën a nekk nit. Béguloo, kontaanuloo. Nit ku kontaan mënta def yenn yi, yenn façon mbon yi. Faaw nga bon, faaw nga am naqar pour mën koo def mu satisfaire la.
Waaye wallaahi tallaahi, yéen ñi may seetaan xam ngeen ne yenn yu bon yi nit mënu ko def. Toog rek def yu bisaar yi, fekk nit ku jaar Nicaragua ni mu sonnee coon nga képp rek yóbbu sànni nit ko, nit mënu ko. They must be deeper than that. Faaw mu am lu gën a xóot loolu lu nit ñi xamutoon. Loolu la nit ñi di xam tey nag. Pour que nga ñu ko, dama bëgg ngeen comprendre ne kii mbonam weesu na fii, waaye Yàlla daf lay bàyyi ngay def, di def, di def, di def, di def, di def, ba benn jour lu ndaw la lay weere. Ci lu ndaw la la Yàlla di weere, ci lu ñàkk fayda. Moo tax nga gis tey yaa ngi koy dund, ñeme woo ko, mënoo ko wax. Lan moo gën a métti nga nekk fii ci salon yi di kërëng kërëng yi, indi sa jëkkër ak sa mindaan ñuy soxante? Nga génne sa jëkkër 6 mois nekkul kër ga, nga dem sa avocat bi pour yàq kayitam. Man dama foog ne yow, dama foog ne yow da nga foog ne yaa moom immigration. Moomuloo ko. Immigration du pour yow. Tey nga foog ne sa tànk gu bari Sénégal, sa groupe yéen ñiy maccalante bajo yi, nga foog ne xawma leen. Dama leen talut parce que seen affaire la. Dama leen respectel seen choix. Waaye mënoo am jëkkër ba pare di jëflanteeg jigéen, nekk ci lu tilim, ba pare di taxaw ne yow dangaa saint, yow daal yaay defar jumaa yi, yaay kii. Oh, jëf ju bon mënoo koo nëbbee lu baax. Danga koy faree lu baax, mais doo ko ko nëbbee.